Ma si am lu ma gën, parce que Macky Sall moo ma tëj kaso, bul fàtte loolu ci régime bi. Amadou Ba sama xarit la, am naa vision bu mu am pour man ak réew mi ak Touba ga ma dëkk. Ñëw na seet si ma, keneen seet si wu ma. Ousmane Sonko nekkul candidat, Karim nekkul candidat, mais am naa seen jàpp.
Kon jàpp nga ne lu coalition Yewwi def tey, muy génn jàkkaarloo presse bi wax lu ñu wax, du am jeexital dara ci lu Ousmane Sonko war a
La may xam daal mooy Ousmane Sonko mi ma xam, ragalul Benno Bokk Yaakaar te wóolu leen ragal.
Très bien.
Te Ousmane Sonko mi ma xam dana respecter constitution bi, parce que constitution bi, am constitution bu fort moo gën am nit ku fort. Te gis nga, bu ñu respecté constitution bi, ëllëg ku fi nekk premier, heure bu la neexee nga tëdd sax un an ni doo ko def. Il faut que ñu xool lan lañ war def ak lu ñu war def. Jéem a orienté Sénégalais yi, parce que man damaa defee ni ñoom bi ñuy génn, sama xarit la Ayib Daffé, maa ngi ko nuyee passage, parce que mooy le nouveau président groupe parlementaire.
Absolument.
Léegi rek maa ngi wax ak moom téléphone. Ma ne ko fi ngeen toll, nekkatu leen opposition. Li ngeen war a wax ci kanamu Sénégalais yi mooy fexe ba seen dund gi wàññi ko. Man damaa jàppoon tey bi ñu toogee dañuy rafetlu décision bi président de la République jël ak premier ministre pour wàññi dund gi. Man loolu laa jàppoon si la ñuy wax.
Ñoom député yi.
Waaw, ñaareel bi, ñu rafetlu aussi tamit proposition de loi bi ma def assemblée ba dugal ko, ba wax askan wi leen bu ñu ñikkee ñoom daan ko wote en tant que allié boo xam ne ñoo àndoon ci élection législative yi. Man loolu laa jàppoon.
Yaa ngi doon xaar ñu tontu la ci.
Waaw, mais dama ni loolu laa jàppoon tey, loolu la ñuy wax, parce que loolu moo nekk li nga xam moom lañ war a wax. Mooy dund gi wàññiku na, premier ministre jël na décision, nguur gi jël na décision, population bi ñëpp nan ànd ak ñoom, jàppale leen, jàppale baykat yi, Sénégalais yi sonn nan. Loolu mooy discours parlementaire bu bokk ci nguur ak ku bokk ci nguur, waaye rawatina ki nga xam moo bokk ci nguur. Waaye doo toog la nga doon wax opposition di ŋàññi di wax ba ñoom ñu jóge fi, nga continuer ŋàññi fi mu doon nii. Ñoom li ñu fi dese ma tuddee ma.
Donc d'accord.
Am na lu leen naqari. Nañu def déclaration générale bi mois de décembre. Bu ñu wootee bis bi le 17, le 25, avant ñu àgg 25, dañuy tas Assemblée nationale. Bu tasee Assemblée nationale, ñoom bu ñu dikkaat leen naqari yëpp, bu ñu amee majorité ñu mën ko saafara. Loolu mooy yëfi, waaye amut wax nii di wax ay kii du ñëw ak lii moo tax ak lee moo tax, loolu lépp aw lay la. Nit ki nag du bëgg a ñëw pare nga di ko wutul lu lay. Nañu ñëw assemblée def déclaration générale bi, ñu jàppale leen mu jeex, ñu def kon seen liggéey, ñu dem budget bi ñu wote ko, Assemblée nationale ñu tas ko, ku nekk dem xam nooy bottale sa.
Mais Ayib Daffé ci te kàddoom tey woote na pour ñu daal di def immédiatement li nga xamante ne moo di révision bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi, ngir ñoom ñu permettre gouvernement bi mu méngoo ak li nga xamante ne moom mooy li texte yi wax ak loi. Ndax d'accord?
Loolu mënul am, parce que Assemblée nationale day tëj samedi. Président de la République moo am sañ-sañu defaat li nga xamante ne mooy section extraordinaire wala ay député. Ñoom nañu bind, ñu def section extraordinaire pour ñu laaj loolu, parce que mën nañ ko laaj. Bu ñu ko laajee tontuwul leen si, ñu xam ne ñii ñoo leen si tontuwul. Waaye loolu lépp pour prétexte pour gën a guddal ab jël la, wala gën a guddal loo xamante ni day tax Ousmane Sonko du bañ a ñëw wala kalankoor. Te man la ma jàpp mooy, gis nga, bu fekkente ni dañoo wax ne léegi les règlements intérieurs Assemblée nationale amul fenn foo xamante ne ni tey fa lay wax poste premier ministre, mais règlement intérieur Assemblée nationale mos a tudd maanaam secrétaire d'État, te am na si gouvernement bi, te gaa du ko accepté di ko jox budget. Te règlement intérieur sax boo ko xoolee, article maanaam 1 ba article maanaam 98 fi muy yem ba 99, mos a tudd maanaam secrétaire général, secrétaire d'État. Te secrétaire d'État am na si nguur gi, am na si nguuru Macky Sall. Ñun am na si un jour koo xamante ni ñëw na nekkoon secrétaire d'État yor mbirum droit de l'homme, bi mu ñëwee Assemblée nationale ànd ak ministre de la Justice, ba ñëwee dañ ne ko reconnaître la, assemblée xamul la. Yow yaay kan? Ba dafa mer foofu noonu, parce que Assemblée nationale xamul secrétaire d'État.
Léegi bu Ousmane Sonko deful déclaration de politique générale ba ñu dissoudre cette Assemblée nationale, lan mooy nekk taxawaayu Cheikh Abdou Bara Dolly?
Loolu su boobaa Gàcce la, démocrate bu gàtt lay doon.
Boobaa yow sa taxawaay lan
Sama taxawaay la muy def mooy taxawaay républicain. War na ko def, defu ko, askan ñoom ñooy siise. Man la ma war a wax dinaa ko wax ni ko da nga ko war a def, te dana ko def.
Askan woowu ñoom la ñu àndal à 54%.
Waaw, loolu baax na. Fekkee ne 54% moom la ñu àndal, alhamdulilah. Léegi nag maanaam moom wax na ni na ko def. Am na ay nit ñoo xam ne taxaw na ni bu ñu ko def. Am na yenn député yoo xamante ni ñu ngi koy xaar pour xamaa ay kaddu yu ñaaw. Am na lu ñu jàpp ne xëy na ay affaire yoo xamante ni moom la ñuy ba ñu dégg fal yooyu. Mais loolu warutee Ousmane Sonko ñëw, parce que man damaa jàpp ni avant ngay wax affaire règlement international, da nga war a citer li nga xam mooy constitution pare, parce que ñu ñëpp comme fa la sukkandiku te ñëpp d'accord na ni constitution valable na. Noonu sukkandiku constitution bi nga xam moo sant premier ministre mu def déclaration pour général, ba ñu sax tudd ay règlement international, comme que règlement international Règlement international comme joxewul délai.
Ah, mais assemblée nag règlement intérieur. Koy doxal nag.
Joxewul délai, constitution bi joxewul délai, nañ sukkandiku ci constitution mu ñëw Assemblée nationale ñu def.
Mais fa ñuy voté loi yi tamit, bu su fa jalgati amee wala yu rëq-rëq, est-ce que ay la yooyu?
Mais kon yàgg na fa, mais yàgg na fa am de.
Waaw, mais yàgg na fa am.
Yàgg na fa am de.
Mais yàgg na fa am, ça veut dire que ne
Taxul mu dagan, ñëpp a ngi koy def, taxul mu dagan.
Parce que lan war a njëkk a def Assemblée nationale mooy am na fa loo xamante ne ci règlement intérieur Assemblée nationale, député boo xamante ne tardé nga maanaam ñaari session, danaa war a punir, te loolu am gu fa, te député du ñëw session, te loolu mi ngi ci règlement intérieur Assemblée, waxuñu loolu.
Kon yéen doo leen appliquer règlement bi nu mu waree.
Waaw.
Alors oui, su fekkee.
Te yéenay voté loi yi, man loolu ma jaaxal en fait.
Ah voilà, mais Xam nga am na ñoo xamante nii.
loi yi ñu voté ci réew mi, yéen la. Ba pare ngeen di jalgati yoon.
Xam nga man doomu daar laa ni ma xamee règlement intérieur at tàmbale 1 ba 99, yitte moo ma ko may. Ak taxawal askan wi. Mais am na ñoo xamante ni comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, dañuy ñëw tëdd nelaw, ñu ne ñu yëkkat seen loxo wala ñu génn buntu bi ñëw rek yëkkat seen loxo. Am na ñoo xam ne amoon na ñooñu noonu day am moo lay wane ñoom ensemble ñoru leen. Nañ ñëw def soo dem seen yoon. Gis nga mbir mi da nga koy jox fulla ak fayda, xam ne ñi la tànn yóbbu la fa gënoo leen, te da nga leen war a maam défendre, taxawal leen.
Mais doxalinu, est-ce que loolu tam du doxalinu ci législative bi ñu si législature bi nga xamante ne moom la ñu nekk?
boo demee ba jeexal fa nag nga xam jaan
Lu nekk xew na ci Assemblée nationale bi, xeexoo am na fa, dóorante am na fa, yëkkati yëg ci table am na fa. Est-ce que du comportement ci yenn député yi loolu taxul nit ci ñenn ci ñi nga xamante ne tey jii ñoo ñu diriger am réticence boobu tey jii?
Ah, du ñoo leen tànn yóbbu leen fa wala ñu bañ leen tànn, nit ñi leen tànn de. Ñu koy boo ko tànnee muy xeex.
Mode bi ñu leen tànnee moom mooy wax ji.
Alors loolu waxoon nañ ko sensé.
Waaw.
Waaw, nañ ko sensé.
Mode bi ñu leen
Xam nga fi mu doon may waxee, kenn mënu ko sensé. Fekk élection législative kenn mënu ko sensé benn mode. Loolu maa def mooy xool parrainage bi dem si élection yi. Mais li am solo mooy Assemblée nationale la fa am. Kenn kenn koo xam yaa ngi si réew mi. Neexu la, parce que boo soññee da nga am député yoo xamante ni yu gën si député la, mooy di wax ndànk, di dal, di wote loi yi, bañ a am xàjj ak seen. Mais da nga gis ne waxaan sax da ngay wote loi, ñu ne da ngaa wote loi Macky Sall, da ngaa wote loi ñanga nanga. Tey imagine tey, xam nga DPP bi ñuy war a indi samedi daaw, ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yor nguur gi, wote wuñ ko woon. Comprendre fi may waxe te man dama ko wote woon. Parce que sax su dama naan maanaam lii nga xamante ne mooy budget Sénégal muy 7000 milliards, képp koo xam ne wote wuloo ko bëgguloo réew mi. Parce que tey si li ñuy fay mbiru am wér-gu-yaram, suñ sécurité si la leen di def, suñ njàng mi si la leen def, ci lañ defar tëli yi ak yooyu. Kon nañ ko war a wote pour que maanaam du teeyoo nga nekk fi nga nekk. Mais déggul moo loolu ba tax na sax am na ay jubilisation yu bëree bëri yoo xamante ni ginnaaw bi ma defee sama procureur jox ko ku ñuy wax Abdou Guèye ba dëkk maanaam Kër Samba Kane nekk si ci PDS, dana sax jëbulise ni ma dama ko jox ñeneen, fekk loolu lépp dara amu si pour yàq sama dara samay maas. Te man ba ma koy def en tant que républicain, xam naa ne loi li nga xam mooy procès loi de finance bu ma ko wotewul Touba la ma ni nan ko fa yóbbu ci mbirum assainissement, mbirum ndox, defar ay tëli, defar courant, bu ma ko wotewul du fa dem. Te Touba tànn ma, Sénégal ki war see bénéficié wu. Man républicain il faut def. Te président Abdoulaye Wade en 2017 dañu toog ñu ñëpp mu ne la bu ngeen demee da ngeen nekk député de peuple, bañ a nekk député de parti. Man dama nekk chef de parti, nekk kilifa diine, falu ensemble ñaari mandat. Bu ma nekkee Assemblée nationale de coalition laa nekk de, waaye lépp loo xam mooy intérêt bu ñu ko yëkkatee dinaa si
Alors tout à l'heure yaa ngi doon wax ba tudd Amadou Ba. Amadou Ba nga àndaloon ci élection présidentielle yi, alliance la, xam nañu ne bokkuloo fa parce que am nga sa mouvement. Mais ndax aujourd'hui am na loo xam ne tey mi ngi waaj pour yéen ak Amadou Ba, ak ndax yaa ngi am ay nouvelle am ak li nga xam ne moom mooy avenir am politique, d'autant plus que tout à l'heure yaa ko wax nee nga président Macky Sall moom moo ko xeex alors que moom la tabboon mu nekk candidat woon.
Xam nga ne Fatou Abdou, boo xoolee politique xawma si noonu, te loolu mooy sama point fort. Bi ñu nekkee si opposition bi, Amadou Ba, Moustapha Ba, ñaari ministres yi ñooy ñi gënoon nekk samay xarit. Xam nga may xamante ak ñoom fan la woon? Impôt. Kenn ki ba may xamante ak moom boobu nekk gu ma sax si politique.
Mais politique dafa am réalité.
Attention, mu wax la.
Réalité bi mooy quand on est dans.